Maa ngi doog a gëm nag lan moo tax ku ne bëgg dëkk sa Ngor. Xam ngeen ñun suñu place bi, macha Allah, gis ngeen ni mu taaroo. Vraiment lii rek moo tax ma ne lii rek moo tax ko jóg na Ngor. Ah, suñu suuf si moom, xam naa ne bëgg ngeen ko de. Ma nekk suñu suuf si, xam naa bëgg ngeen ko de. Waaye wallaay wallaay, suñu maam yi ñoo ñu tooñ rek, ñooñu ñoom ñu ñu tànnal fa neex. Ma nekk suñu maam yi ñoo ñu tooñ, ñoom ñu ñu tànnal fa neex ba ka jot ñëw bëgg a liggéey ay brigade yi la kenn xamul. Waaw, jëlal maire ak.
Bu baax a baax. Def naa sànq ñaari live mu dagg pour andi quelques informations, voilà, lu jëm si mbirum Ngor. Xam ne ne jamono yi ñu toll nii yëngu na lool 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 si loo xamante ne lu jëm si mbiram suuf. Ku ne xam na ne boog ñun waa Ngor, bu ñu yëngatoo rek, xam leen ne dañoo laal suñuy suuf. Ah waaw, bu ñu yëngatoo rek, bu ñu yëngatoo rek, xam leen ne dañoo laaj suñu suuf. Ba tax na Ngor, Ngor dëkk ba ndaw bi, ginnaaw yëngatu bu mu yëngatu, àddina bi yëpp di ko wax, àddina bi yëpp di ko coow, mu metti lool nag. Médiation yi, astafurlah, jàmmaarloo bi ak ñoom nekkoon la méttee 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 vraiment. Donte ne sax def nañu laa xamante ne waruñu kaa def. Waaw, donte ne def nañu laa xamante ne waruñu kaa def, waaye métti woon na si ñun, waaye métti woon na it si ñoom. Ba tax na kilifa yi nga xamante ne ñu ngi see dox médiation, waaw, pour trouver terrain d'entente si place boobu. Donte ne liggéey yaa ngi continuer, ñoo ngi see dox nag vraiment. Tey rek Mouhamed Lamine Laye dalal na leen te mu ngi jokkoo bu baax si kaw. Waaw, maanaam buñ si kaw mooy ñi si kaw, yéen a ma gën a xam. Ñu ngi siy jokkoo bu baax a baax a baax. Waaw, ministre Amadou Ba rek waxtaan na ak fan yëpp, mu ngi waxtaan ak gars yi, ministre Amadou Ba. Donc li ma digal xale yi rek, booy yi, samay morom, à ce que ñu reste calme rek, ñu reste calme, ñu reste calme. Ngor gépp, mbay ma ndaw maa leen wax ne ñu reste calme, te ngeen xam ne ne li ñu doon xeex mu ngi aboutir, mu ngi aboutir, ndaxte kilifa yëpp a ngi see dox, kilifa aada yeex, administration bi, ñëpp, kenn xalaat rek mu ngi see wax. Waxuñu nag toog nii rek, mais dañoo dox sol seen dàll dem daje ji, ñii ngee woote téléphone. Donc comme te dañ ñu jox délai d'ici quelques jours, incha Allah. D'ici quelques jours, si kàntanu Yàlla, résultat dina am. Résultat sa place bi dina am, dinañ trouver terrain d'entente. Voilà, ndaxte ka nekk xam na ne jàmm ndax neex. Ka nekk rek xam na ne jàmm ndax neex. Nit ka nekk ba sañoon ba xëyee ba di nga tëddee si jàmm rek laa la dox. Waaw, ñun nag ñu jàmm leen noor pour ñu am jàmm, lañu am as néew, lañu am as néew, ñu bàyyi ko ak ñun. Ala rawati nag ban si namee projet ba mel ni lycée. Waaw, doonte ne sax ñoom li ñu wax dafa am titre foncier état la. Du ma dañ di ko wax, nous la population ngoroise, nous sommes l'état, nous faisons partie de l'état. Waaw, état la ma fa am projet, projet, projet mënoo gëm projet ban fa am mooy lycée Ngor mi nga xamante ne bi Ngor doonee Ngor ba tey mosoo am ab lycée. Ñi la jàng ji ñëpp dañoo paas dem jàng ji si biti. Ak Ngor ni mu toll, bon, du ma ne ni mu toll, ak ni mu amee tur, ak ni mu amee tur, mënuñoo am ab CEM, mënuñoo am lycée ndax ñàkk place. Waaye ba jamono doxee ñu am place ba placé nii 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 nii, parking bi nekk si xolub dëkk bi.
Bu dul dara sax, foofu place ba historique la si suñu wàllu histoire maam. Moo tax forcing bi gars yi di def sax wóorul, ndaxte dafa am baatin ba fa am. Pour ñu xamee ko noonu, ndax am baatin ba fa am, donte ne sax ñun na mën nañu fa ab lycée. Waaw, waaye xëccoo bi nii ak ñun ginnaaw ba bi nga xamante ne te coow li ko indi wax nañ ko fii, amul benn problème. Coow li waroon a yegg si fii, lépp dañ ko waroon a seet nañ ko gérer rek, yëngu-yëngu bañ a am. Mais nekk na yëngu-yëngu yaa xam ne métti na trop vraiment. Xam nga dëkk ba xatee ni Ngor, nga dugg si dëkk bi yor say lacrymogène di tirer, yow da ngay sànni rek, sa yoon nekk si fu mu dal baax na. Léeg-léeg mu dal si kër ab liir ba doogu judda nekk fa, liir ba am 3 fan, liir nekk sa kër ga, nga ne fa tëmbal ab lacrymogène, wala boog nga jékki-jékki tëmbal ab lacrymogène, am mag ma feebar ba fa nekk. Looloo tax médiation bi de, looloo tax suñu kilifa yi jox na leen bàyyi leen li ngeen te ngeen toog rester calme. Léegi ñu am neneen beneen façon buñ ko lijjantee. Mu nekk la métti. Gis ngeen vidéo yi, ñi nga xamante ne da leen di dóor, dóor baa xamante ne du kenn ak nit la mat six personnes ñoo laa wax di la dóor, ñi laa dóor ñoom ñëpp, ka si nekk daa protégé wu li ko dalee sa catal tànk ba sa karaw daa ko protégé. Ki ngeen di dóor protégé wul, ki ngeen di dóor protégé wul. Te ñim yéen benn amee kii na dóor, dóor leen criminel yi, criminel yi ñoo dóor dóoree noonu. Waaye ki la jóg pour xeex ngir yëfam, yaakaar naa jaruñu di ko abattre noonu. Waaye nag ginnaaw ba kilifa yi ñu ngi see dox, partagé leen ma live bi, partagé leen ma live bi, may leen ma ay cœur waaye s'il te plaît, may leen ma ay cœur. Ñu tàndarma la quoi, pour ñi nga xamante ne ñu ngi laaj lan la maa lekk. Yooyu waaye wadd na tàndarma la, tàndarma. Mais partagé leen ma live bi, partagé leen ma live bi, partagé leen, may leen ma cœur. Merci beaucoup si like yi. Léegi nag ginnaaw ba coolu yëpp jamono ñu toll nii, Ngor rek la ñoo wax, Ngor, Ngor, suba guddi bëccëg Ngor. Ndioro non bi amul sax, bi dañ ko traité quoi. Waaye ba amee sax tamit sax day garaaw. Ñun sax moom ginnaaw bañ dee moo ñoo lekk moom, bañ ko lekkee garaawul. Waaw, ginnaaw ba bañ dee moo ñoo lekk. Mais dafa baax nag, tàndarma dafa baax de. Partagé ma live bi, ñu continuer waxtaan wi. Partagé leen live bi gaaw. Tàndarma baax na, danañ ko lekk, baax na trop, surtout si ñi nga xamante ne jigéen wérul leen, ñi nga xamante ne jigéen wérul leen, baax na si ñoom tàndarma. Wala rawatu ba tooy bi nii, waxuma ba fas bi de, bi ñoo jox fas yi, bii nii ba tooy bi baax na trop, da leen ko lekk, surtout yéen jigéen wérul leen. Bon, débat bi moo la médiation bi nga xamante ne suñuy autorité, suñu kilifa diine ak coutume, ñu yor coutume bi ak ñu yor administration bi, ñu ngi see dox ay jéego yu rëy, ay jéego yu dal xel. Waaw, ñu ngi see dox ay jéego yu dal xel yaa xamante ne gëm nañ ne bokk résultat dina am, donte ne liggéey baa ngi continuer, donte ne liggéey baa ngi continuer. Waaye c'est juste pour ngeen xam ne ñi nga xamante ne ñoo nekk ci mbir mi, communauté lébu nekkul la ndaw, la communauté lébu nekkul la ndaw, ndax ka nekk gis na ne bi Ngor yëngatoo lan leen jote suuf. Biñ déggee explication bi dañ na ah, Ngor de dañ leen tooñ, Ngor dañ leen tooñ, ndax as pokkus bi leen dese noonu bañ fa bëggee def nangam, gendarmerie ñëw ne nangam la faa def lii yoon. Leen ko dagg rek, dimbali leen ma rek, bu leen dagg live bi.
Dimbal leen ma, man jënd naa connexion bu day 3 jënd na ma léegi 3 giga. Ah, yéen tamit bàyyi leen ngeen def, bu leen ma bind message na maan tentative de xaw ma lan. Dimbal leen ma rek, bu leen dënk sama live. Ah, trois fois ngi nii, deuxième ñaari lii moo tax. Partagé leen ma live bi, partagé leen ko. Bu ngeen ko partagé, bu daggee fa di ngeen ko mën a am feneen. Partagé leen ko gaaw, partagé leen ko, partagé leen ma live bi mu gaaw. Waaw, pour ngeen xam ne Ngor dëkk bi ndaw na nii ci saayir. Ngor dëkk bi dëkk ba ndaw la ci saayir, waaye nag dëkk ba rëy la ci baatin. Dëkk ba rëy la ci baatin, ba tax na am na faa xamante ne ba fekkee ne ñi ñu war a aar, ñi nga xamante ne dañu war a sàmm, dañu maanaam ñoo yor suñu sécurité, ñu ñàkk a déggoo ci ay ñàkk ñoo déggoo sax ci ay kàddu, ndax ginnaaw bi ñu waxtaanee ku ci nekk xam nañ, ñoom xam nañ li leen wax. Waaye il s'est trouvé que dañoo dem uti ji kayit, ñëw ñu ne ah, fii nekkate yéen moomu leen ko, titre foncier état la. Loolu rek erreur la. La fekk ñu ne moomuñu ko, titre foncier état la, moomuñu ko, titre foncier état la, mais état c'est nous, l'état c'est nous. Ginnaaw ba nag li tax ñu bëgg ko mooy ab lycée baa xamante ne ëllëg si biir ay boroom xam-xam ñoo see génn. Dëgg la, brigade baax na, place bi ngeen nekkoon Yàlla def muy inondé ba ngeen xëy rek ngeen ne da ngeen di dem Wakaam parce que fi ngeen nekk baaxul. Ngeen gars yi proposé leen ne mën na leen a jox espace, ngeen ko ngeen demandé 500 mètres carrés, ñu ne leen mën na leen a jox daal ba 300 mètres carrés ndax moo fi am. Du dëgg? Buñ leen proposé arrangé wu leen, ah, ñu wax wax ba ñëw ci parking bi, ngeen jubboo si ne mën nañoo teg ay conteneurs en attendant pour ñu comprendre rek. Wax na ma ko ci live bi, dama kaa waxaat fii, comprendre pour ñu comprendre, maanaam pour ngeen mën a toog en attendant ñu trouver place. Après il s'est trouvé que da ngeen dem gëstu ji, ñu ne ah, Ngor de naka de fi ñuy teg nii pour ñu teg conteneur, naka te Ngor moomu ko, titre foncier état la. Loolu laa ne erreur la si wàllu xam-xam. Bu fekkee ne si wàllu xam-xam la, loolu rek erreur la. Nga ñëw du ñuy gëmloo ne titre foncier état la, comme ñun bokkuñu si état bi, comme la population n'est pas l'état. Surtout nag quand il s'agit de population bi, dañ fa bëgg mooy lycée. Lycée maanaam fa ñoo tàggat, fa ñoo jàngee xam-xam ak CM. Waaw, loolu rek war naa tax gendarmerie na ah, ba fa dëgg na Yàlla, lycée bi day sawaay, brigade bi am na solo torop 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 torop, donte na mën na nekk feneen su Ngor fudul fii, nañ xool feneen. Mais nag dama xamul nag bof nu mu placé, xaw ma lan seede Yàlla plan, xaw ma nañ ko expliqué te. Waaye ginnaaw ba demee na noonu, ginnaaw ba demee na noonu, ndaxte tey gii benn delee suñu kaw, yéen gendarmerie, benn ñu attaqué, benn ñu attaqué dugg si dëkk bi, tiire lacrymogène ñi nga xamante ne dañoo am problème asthmatique, nooyi ka dee, tiire lacrymogène lii nga xamante ne dañoo jóg a juddu dee. Ëllëg si information bi génnee ko à Ngor, on a tiré des lacrymogènes, un enfant est mort, un vieux est mort. Loolu ngeen yaakaar ne du nekk gàcce si yéen? Man na ndax loolu du ngeen yaakaar ne du nekk si gàcce si gendarmerie, tout en sachant que yéen dañu war a protéger? Bu fekkee ne sax dañ jotee ñeneen, waaw, mais gendarmerie lañ jotee, gendarmerie bi nga xamante ne moo ñu war a protéger, moo ñu war a aar. Ngeen dugg boo yi ñëw, donte ne manifestation moom àddina bi yëpp nii la ñoo manifester, génn baara tali bi, def ni nga def, ñu ñëw sànni lay lacrymogène, nga arrière, après coow li jeex, ñu ñëwaat fay bari tali bi pour wane ne sa mécontentement. Mais joguñu pour yàqa, encore une fois, joguñu pour yàqa, joguñu pour yàqa, joguñu pour def dara.